Fils vocal dama ko yéex a lire sax booy, pourtant maa ngi nii gaal seen booy, ñibbisi naa depuis kañ? Depuis 2 jours ah maa ngi nii gaal seen, mais wax ma kenn dara, wax ma kenn dara. Gars yi bëri suba ñu nu demee, mais ba ma ñëw sax et puis ba ma ñëw wax ma kenn dara, dama jekk rek wàcc sama kër nii, mooy loolu quoi. Maa ngi nii Point 1, sama kër bi ne Point 1 fa laa nekk nii, yeah. Mais fii booy gi tamit lu mu wax mun na nekk dëgg de. Waaw, man moom xam nga booy bi maa ngi moom ba ñuy gérer essayer comprendre daal booy bi doo comprendre. Toog nañ maa ngi moom nii, mu génne ko booy 50 millions, booy 50 millions laa ko génne fii teg ci table bi booy. Ma defee ne day neex booy, su boobu neexul booy, ma xam ne booy bi kat mooy loolu, booy gëmul cakaay daa mel ni de fils. Ah, verge muy wax ni mun na nekk dëgg de fils. Waaw booy foo xalaat fii ci kaana bi dugal naa fi booy fu ne di ko daggal ay billets première classe booy. Xam nga su ma seetsee, su ma bëggee dawal loxo mu téye sama loxo, su ma fóonee mu téye, su ma raayee mu téye. Fils mënu ma comprendre dara. Ma ne xam parce que man moom defal naa ko lu ne nag, mais aw ma dara. Waaw, mais temps nag daa gën a mool. Maa ngi ko mu kii ba mu bees mu toog si benn genre kii yooyu booy di cëppi cëppi nii, xam nga lu bëgg affaire yooyu booy coot. Mais booy mool na de fils, daf mool. Mais ay ñëw fi demee ñëw fi demee ñëw fi suba ñu ànd Almadi. Waaye sama kër bi ne Almadi bëgg naa xool yi demee incha Allah rabbi demee boo deful dara nga ñëw ñu demaale. Voilà, bëgg a doxantu ñu ne xam nga xool foofu nu mu taxee nag gaale bi nag gars yi yàq ñu ci dara, ndax Sénégal fii moom booy yéen booy gaal seen bi ngeen yàq rek. Après ne sax dama ko woo ne ko nañ daje Allemagne, fekk boobu.